Am na benn waay bu toppoon kenn ku xam xikam jër bu sori lool, war a mat 700 farsax. Loolu 700 farsax lu sore sori lay doon, ndax benn farsax bu ne ëpp na 4 kilomètre. Mu topp ko toll noonu nag di ko laaj juróom-ñaari baat yi, bëgg mu tontu ko ko. Laaj bi njëkk bi mooy lan moo gën a diis asamaan? Ñaareel bi mooy lan moo gën a yaatu suuf? Ñetteel bi mooy lan moo gën a woomal géej? Ñeenteel bi mooy lan moo gën a wow aw doj? Juróomeel bi mooy lan moo gën a tàng sawara? Juróom-benneel bi mooy lan moo gën a sedd galaas? Juróom-ñaareel bi mooy lan moo gën a torox wala kan moo gën a torox ab jirim? Waa ji tontu ko ne ko ku deful dara nga di ko duural moo gën a diis juróom-ñaari asamaan yépp. Loolu mooy tontul lan moo gën a diis asamaan, mooy rek fekk ku set wecc deful dara nga di ko duural. La gën a yaatu suuf mooy dëgg, dëgg mu gën a yaatu suuf, dëgg ci la lépp xaj. La gën a woomal géej mu ne ko mooy xolub ku doylu, doylu rek moo fi nekk, waaye àdduna Yàlla andiwu fi doyal, lu waaye am am rek di séentu lu ca dolli ko. Li gën a wow aw doj mooy xolub yéefar, ku weddi Yàlla dëgg dëgg xolam nu muy wooyee moo gën a wow aw doj. La gën a tàng sawara mooy xolub ku xir, ku xir lool ci àdduna, lu mu am rek di séentu lu ca dolliku, kooku dënnam day tàng jër, mu gën a tàng sawara. La gën a sedd galaas nag mooy xolub ku gëm Yàlla te doyloo ko, ku yank Yàlla kese raxoo ci leneen, sa xol dana sedd seddaay boo xam ne mooy gën a sedd galaas. Ka gën a torox ab jirim nag mooy ab rambaajkat boo xam ne mbiram daa gëndoo, ñëpp xam ne ab rambaajkat la, ko xam daal rambaajkat la boo xam ne ñëpp mujj na xam ne moom mi ab rambaajkat la, mbiram jëw bu gëndaloo la, kooku daal moom moo gën a torox ab jirim.